Sow baaba.
Ñépp naan laay laay.
Bawal bawal wuti sow baaba.
Ñépp naan laay laay.
Ko nii ni laay.
Walaay ku la fay ni laay laay.
Ko nii ni laay.
Walaay ku la fay ni laay laay.
Laay la ñuy tàmbalee.
Te moom la ñuy mujjee laay.
Laay la ñuy tàmbalee.
Te moom la ñuy mujjee laay.
Laay walo walo yaa ngi.
Moo dëggal ci Baay Laay.
Walo walo yaa ngi.
Moo dëggal ci Baay Laay.
Laay walo walo yaa ngi.
Moo dëggal ci Baay Laay.
Moo dëkkoog Maam Seyde.
Taawu Baay Laay.
Moo dëkkoog Maam Seyde.
Taawu Baay Laay.
Moo dëkkoog Maam Seyde.
Taawu Baay Laay.
Lu sopp Abdoulaye Thiaw.
Jaasi lislaam.
Lu sopp Abdoulaye Thiaw.
Jaasi lislaam.
Aljana.
Aljana jannatu la.
Aljana.
Aljana jannatu la.
Laay nii na laay.
Nii na laay yaa Rasulullaay.
Laay nii na laay.
Nii na laay yaa Rasulullaay.
Ma ngay nelaw
Bu yeewoo yaari sabi aljana.
Baay laay ba.
Baay laay ba Rasulullaay safu jamono.
Alhamdulillah. Yàlla na Yàlla fay Baay Laay. Lépp lu fi tudd muy leer, Yàlla na ko Yàlla joyel Baay Abdoulaye mu yàgg fi lool. Mu doon ay leer ci magam ya ko jiitu, Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Baay Seydi Thiaw, suñu Baay Ran, suñu Baay Ibrahima Seyni, suñu Baay Abdoulaye ak ñeneen ñi ma tudd ñoom ñëpp. Mu baawaan ci mboolem ni islam yëpp. Baay Abdoulaye mu Baay Ran léegi la may dee ci wetu imam Maam Libaas. Nee na li nu def tey kaddu imam la sax. Nee na ahlu bayti bi yëpp bég nañ ci. Yàlla bu mu doon sunu mujjantal koor. Mu bari mu néew, ñoom sangay kontaan nañ ci ñun bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi la ma ko dee sax bi yaa ma ko wax léegi. Kontaan na lool ñoom ñëpp. Li ko dale seeni baay ba seeni mag ba ca gën a ndaw. Ahlu bayti bi yëpp kontaan nañ ci li defal Baay Abdoulaye. Nee na Cambérène amu leen moroom. Yàlla leen Yàlla fay. Imaam noonu la ma ko waxee léegi. Te ñi ñëw dégg kaddu imaam Libaas Lo tey jii, nga xam ne kaddu yooyu mooy kaddu dëggantaan yoo xam ne si xol la jógee, sedd na guy, rafet na toll. Yàlla na Yàlla yàggal. Waaw, kaddu responsable dëgg la. Say responsabilité yëpp tey jii gën nga ko wanewaat. La comme ni la ko Baye lay waxee, Yàlla na la fi Yàlla yàggal. Di wax ni rek, daayira Gent ba, incha Allahu rabbi, à partir de demain, ran dina indi carnet bi, ñi bëgg a inscrire, inscrire, ndaxte buñ ko ba pare dañu commencé liggéey bi pour préparer, incha Allah, ndigal. Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Te nag kii laa def président Ran, Ran Ndiaye. Ran Ndiaye déjà fal nañ ko te dara ñëwagul. Waaw, ku baax, ku ñi nekk ci diine rek, ñoom ñëpp, xale yëpp ay jàmbaar ngeen de. Yàlla leen Yàlla fay. Ran mooy président bi, man maay waykat bi, waykat bi rek la. Ñoom ñooy defar seen bureau, ñooy defar seen lépp, ñooy wax. Man su ma ñëwee rek animé, ànd ak yéen ñu doxal. Laay Mortar. Ñu déglu imam Libaas. Imam Libaas ne ñu tàmbali ci kàddu bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Imam Libaas ne di delluwaat di nuyu mbokki jullit ñi ñëpp, di leen ziyaara tamit, ñaanal mbokki jullit ñi yëpp, di jéggal tamit mbokki jullit ñi yëpp, di leen jéggal tamit, di ñaan sunu Borom Yàlla nu boole jéggal ñun ñëpp. Ziyaar boobu itam ñu jiital si ki nga xam ni si coobare Yàlla, ndax dara du am lu dul sunu Boroom moo ko dogal. Mu dogale itam Chérif Abdullah nekk si kanamu jullit ñi yëpp.
Sarr, Yàlla na fi borom bi yàggal la.
Ko ak wér.
Dolli tamit ab wéram.
Defal ko jàmm.
Defal ko jàmm.
Raatal ko si njaboot gi.
Rotalal ko si njaboot gi.
Góor ak jigéen.
Si góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Mag ak ndaw.
Mag ak ndaw.
Mu wàcc si ñun.
Mu wàcc si ñun taalibe yi.
Ñu fas yéene daal.
Ñu fas yéene daal.
Doon.
Doon dëggi dëggi taalibe.
Fas yéene.
Imaam ne ñu fas yéene.
Di ko ñaan Yàlla.
Di ko ñaan Yàlla sunu borom.
Mu teg ñu.
Mu teg ñu.
Suñu waajur ya teg.
Sunu waajur yi tegu woon. Amin.
Ñooñu dem.
Ñooñu dem.
Démb.
Démb.
La leen taxoon a jug.
La leen taxoon a jóg.
Wóolu woon nañu ko.
Wóolu woon nanu ko.
Gëmoon nañu ko.
Gëmoon nanu ko.
Te amoon nañ ci itam.
Te amoon nañ ci itam.
Ak farlu.
Ak farlu.
Yemalewuñ ko woon ak dara.
Yemalewuñu ko woon ak dara.
Kon ñun ñi ci meñña.
Kon ñi nga xam ne ñu ñoo ci meññ.
Fa ñu toll woon.
Fa nu toll woon.
Ci gëm Yàlla.
Ci gëm Yàlla.
Fa ñu toll woon.
Fa nu toll woon.
Di dëggal.
Di dëggal.
Yonent ak.
Yonent ak.
Gi taxoon.
Gi taxoon.
Ñu gàddaay.
Ñu gàddaay.
Fekk si ko fii.
Fekk ci ko fii. Yàlla defal nu ko. Amin, amin.
Loolu daal.
Loolu daal.
Ñu koy feddali.
Ñu ngi koy feddaliwaat.
Suba.
Suba.
Ak ngoon.
Ak ngoon. Guddi ak bëccëg.
Kuréel bii.
Kuréel bii.
Tànneef lan de.
Tànneef lan de.
Yàlla dafa tànn ñaar.
Yàlla dafa tànn ñaar.
Bu jëkk bi.
Bu njëkk bi.
Moom moo xool.
Moom moo xool rek.
Ci biir lim bind.
Ci biir lim bind moom Yàlla.
Tànn ci.
Tànn ci.
Benn mbindeef.
Benn mbindeef.
Def ka.
Def ko.
Muy xayru.
Muy xayru xalqullaahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye itam.
Waaye itam.
Mu tànn.
Mu tànn tamit.
Ci li mu bind.
Ci li mu bind.
Kuréel boo xam.
Kuréel boo xam ni.
Ñoom.
Ñoom.
Ñooy ànd ak.
Ñooy ànd ak ñoom. Gëm ko. Dëggal ko.
Dimbali.
Di ko dimbali ci woote bi.
Naa waykat yi sax.
Nee na waykat yi sax.
Dinañ koy baamu.
Dinañ koy baamu yenn saa.
Te la xaaruxu.
Sa la xaarixu waxee ni.
Tëggoon.
Tëggoon.
Ci ay bayit.
Ci ay bayit.
Faxtaaroo.
Faxtaarahu.
Rabbana.
Rabbana.
Waxtaara.
Waxtaara. Man maa woo. Min al xalaayiqi. Qabla al kawni. Dëgg la.
Yàgg na.
Yàgg na loolu.
Bay laay.
Bay laay. Yàllaa ko tànn. Faxtaarahu.
Damir jooju.
Nee na damir jooju. Day dellu ci moom. Xayru xalqullaahi limaam mooy. Tànnal ka nag.
Jaamu Yàlla yi nga xam ni.
Jaam Yàlla yi nga xam ni.
Ñoom.
Ñoom.
Ñoo war a ànd ak.
Ñoo war a ànd ak moom. Ci woote bi.
Kon ànd gi.
Kon ànd gi.
Rafetal ko.
Ñu rafetal ko.
Imaam ne gëm bi nu gëm Baay Laay. Yàlla sunu boroom boole noog moom.
Ay tànneef.
Ñuy ay tànneef.
Gëm.
Gëm.
Woote bii.
Woote bii.
Jëkk na.
Jëkk na. Sunu juddu.
Ci gàttal daal.
Ci gàttal daal.
Ñu def loolu yóbbal.
Ñu def loolu ab yóbbal.
Taataan ka.
Taataan ko. Ci xol yi. Jox ma Ablaay. Mu bégal la tunu. Ñu ngi jéggalu ñun ñëpp. Di baalu ñëpp.
Ñu ñaan Yàlla.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Yàlla nu.
Yàlla nanu.
Yàlla def.
Yàlla def.
Dëggi dëggi.
Dëggi dëggi.
Jullit.
Jullit.
Dëggi dëggi.
Dëggi dëggi.
Saaba.
Saaba.
Ba.
Ba.
Li ñu naan. Ñu ni naan.
Ñu ni naan.
Kuréelu Baay Laay.
Kuréelu Baay Laay bi.
Adduna.
Àdduna.
Mu ngi leen teg bët.
Mu ngi leen teg bët.
Yàlla na Yàlla def.
Yàlla Yàlla def.
Ñu bañ a jébbal.
Ñu bañ a jéppante.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi la damay mi la tesabel Baay Laay Mamadu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad
Sallallahu alayhi wa
wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar.
Lay fay.
Di ñaan ci kàntanu Yàlla baaxu Baay Laay sunu sang bi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, muy Chérif Abdullah. Yàlla nañu ko ziyaari ay ati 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 at ca kanam, barke Baay Laay, kenn bañ ko wuute. Ziyaar yëpp sunu borom nangul na ko, Yàlla wéral ko. Bëgg-bëggam mooy jaam yëpp tënku ci siraatu mustaqim, Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu njabootam, di ci jiital ci njaboot gi sunu waajur Mouhamadou Mokhtar bu Seydina Mandione ak njabootu Baay Laay yi mu njaboote yëpp, Yàlla wéral seeni cër te yàggal leen fi te suturaal leen. Di nuyu sunu mag, sunu sëriñ, sunu kilifa Cheikh Abdullah, muy toog rafetal jotaay bi ak rakam ju baax di Sëriñ Njaga Muxtaar, Seydina Limaamu Laay, Limaam Libaas, waaye nag Imaam Bachir sunu xarit ak njaboot gi yëpp, Yàlla na Yàlla fay leen te barkeel leen.
Amiin, amiin, amiin.
Nuyu fa tabarakallahu gazo, li nga wax rafet na, kontaan nañ ci Imam Jillo. Ñu ngi koy ñaanal saa su ne ndam, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, defal ko ay naayibam. Te di nuyu naayibam bii di sama xarit Alaaji Demba Dieng, sunu waajur yi fi toog, Baye Góora ak sunu Baye Maguette ak njaboot gi yépp ak ñi leen di jàppale. Seyna Diop jërëjëf, Alaaji Sini Fall jërëjëf ak njaboot gi, Yàlla mi fay, Yàlla na leen fay te doon seen jàmm, barke Baye Laay. Ndamu diine ji kenn ku ko ci am, ñépp ko am. Nit dafay wujje ci lu baax.
Am na solo.
Wujje ci lu bon mooy lu sa moroom am ci lu baax nga iñaane ko ba pare dellu ginnaaw, loolu nga koy iñaane ci lu baax nga yéene ko sa bopp. Am dégg
Loolu moom baaxul.
Loolu baax. Li ma ci jublu mooy ndam lu fi waay am rek, diine ji ñoo ci bénéfice. Diine ji fan yi yépp maa ngi koy répété di ci wax, mooy Seydina Limaamu mi Yàlla dogal ñu gëm ko, am ñu Yàlla koste seeni xol gëm Limaamu dis ci ñoom gan du dëgg. Léeg-léeg it ñun ñuy yóbbu diine ji fu dan ka fay jaay, dan ka fay jaay te biir noonu ni mën nu faa jaay Limaamu ba mu jar.
Dëgg la.
Diineem ju laab ju sell jiif moo ko jële woon ca boroomam indi ko, ni ko àdduna nangule li nu ci jële kus néew bi Limaamu di dund, amu ci woon loolu, amu ci woon loolu, amu ci woon loolu. Tey ginnaaw gi xemmem nañu suñu diine ba xam ni yonent bi Yàlla bi li mu jàngale rek kay dëgg. Waskur isma rabbika fa salla, tuddal sa turu borom ba pare doog a julli.
Dëgg la, lay baax.
Préparation bi la Limaamu di jox defal pour nga mën a am concentration sa diggante ak sa borom. Da lay wóor ni fi nga jaar ak Limaamu doog a julli, balaa ngay teg sa ñaari loxo yi di kàbbar naan allahu akbar, sa borom rek nga gis, dara gisatoo ko, dara yëngatu. Njàngale yonent la. Jël sa néew di ko yóbbu di waxtaan ci ay détails yu àdduna. Limaamu ni bàyyi leen waxtaan wi, Te gungeel ma néew bii ci kalimatu laa ilaha illallah. 40 duñ daje ci xeetu yonent bi te amul ku mu ci rus. Waaw, non seulement waxuma ci yem yem nga mu yem ci rus ko rek, waaye lor way jóge ci moom di dal ca kaw néew ba.
Yërmande la.
Yërmande.
Wallaahi.
Àdduna bañ ko ba ko Limaamu indee mu wàcce ko fi rek. Ñu dem ba jamono ñun ku fekkee suñu julleeg néew, la ngay jëkk a wax mooy lii day amul fen. Fa ngay commencé, lii ma gis day lii amul fen, di ko sikkar ci laa ilaha illallah, yóbbu ko ci laa ilaha illallah, denc ko ci laa ilaha illallah, ñibbi si jaalante ci laa ilaha illallah, amul fen. Ba si yàgg da ngay gis ku Yàlla baax sax mu ni man bu ma deewee day xemmem naa ñu defal ma.
Wallaahi ba tàyyi.
Limaam tontal na boppam sanga bi. Diineem ji dëgg la, diineem ji dafa sell. Kon Limaamu Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah kay, ah kay, ah kay.
Gaa yi waxuñu ko de.
Wallahi dañu réer rek. Billaay mooy wàcc.
Waxaatal ndax ñun dinañ ko wax wala duñ ko wax.
Bien.
Waxaat ka la nga sang.
Seydina Limaamu Wallahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw.
Dëgg la.
Am solo.
Wa kasratul asma tadullu ala sharafil musamma.
Waaw waaw.
Gaynde bu bëree tur ci biir manding beeg àll gi, jàmbaar gi mu jàmbaaree tax ñu leen ñu tudde ko ko. Yonent bi mbaaxam gee tax lu ne ñu tudde ko ko. Limaamu mbaaxam gu law gee tax lu ne ñu tudde ko ko. Bàyyi lay amul wenn tur. Koo fi dégg ci jamono rek, buñ la dàkkantalee benn tur, ñaar, ñett rek yem ca. Yaasin, Muzammil, Mudassir, Taaha, ma nangam ak sàngam ak sàngam.
Ndeysaan.
Yonent bi dafa roofoo ay tur ba fees del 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 del. Ñu ni foo fekk nag borom tur yu bari dafay tegtale jàmbaaru ka ñu koy tudd wala tedda nga yi ka ñuy tudd.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa fi gën a bon, maa fi ëpp turandoo, bariwul de. Way ngeen léegi benn way woo xamante ni du way, ay tagg la.
Ban la si?
Way ngeen léegi benn way woo xamante ni du tagg, ay way la. Dinaa ci ñëw.
La jóg.
Sénégal a ngi def loo xamante ni jàmbalan ci woote, waaye bu ñu ci deful ndànk, defuñu ci ñaan, ci ay lay mujj. Dama ni Sénégal a ngi woote loo xamante ni tudde ko jàmm, buñ ci deful ndànk, def ci ñaan, xol yi daw, ci ay lay mujje. Lii ñuy woote ci grand théâtre bi, di ko woote ci àdduna bi, fu nekk xeet wu nekk ka nga gëm di fa dem, ku nekk di bàkk sa mbër, di xeet mbëru jàmbur, te ku nekk sa gëm-gëm nga bokk nga am. Bu ñu ko arrêté wu, dina musa jàmbaarloo ci biir. Seydina Limaamu ne loo tax war nu faa dem ñun sëñ Abdoulaye.
Jaajëf.
Ku seetaan télévision bi, li may wax laa, ku ko seetaan léeg-léeg nga gis waykat bu jóg, xam nga ni li muy way dootul way, day provoqué waat. Am déet?
Waaw, ñu ngi koy wax.
Fan yii lee fi xew, waykat wu jóg wu jóg wu jóg, da ngay doonu banque ci sa way pour di samp sa mbër, pour suufil bu leen mbër. Bàkku teel na, wax naa la ni kalaa naagu jéggi siraat. Dafa am bis bu ñu jëm, mooy bisu dëkk, mooy bisu dëkk. Dafa am bis bu ñu dëkk mel, mooy bisu dëkk. Dañoo am ku ñu fay fekk, mooy boroom dëgg, moom Yàlla. Tey bu keroogee bu ñu teewoo ci bisu dëgg bi, fekk fi boroom dëgg gi, bu ëllëgee ku mu jox dëgg nga xam ne yaa nekkoon ci dëgg, waaye naagu fii ci àdduna teew na. Lii ñuy woote fii laa wax, na ci ku ne bàyyi xel. Terew ma it kenn dem contre ma demu kenn de, encore une fois ma répété loolu pour wax ko, waaye dama ni ku yor xel, yor nopp di dégg, dégg waykat yi ni ñuy demante ba ña nga xamante ni ñooy kilifa yeneen yenn ci seen biir yebal leen, ku ci ne da ngay yëg ni bu ñu bàkkoo sa mbër, yaa ngi wan sa morom ni sama mbër ci moom la ñu toll.
Leen di frustré. Waaye dama ni Limaamu yonent la sallallahu alayhi wa sallam, mu déranger leen dafay fekk mu yonent. Am na loo xamante ni naka àdduna dégg, bu ci Limaamu yemoon rek mu doy sëkk. Te bu boobaa rek ñu topp ka ni ñu topp ñëpp, mooy ba mu randalee géej, bu ca yemoon ni maa randal géej ni wàllu yi laa, bu boobaa ñu topp ko ndax kenn defagul loolu. Am de tiim géej gi rek di ko wax randatu lu muy randatu rek, bu ci Limaamu yemoon rek ñu jiin ko wàllu ni xam ne kii am nag wilaaya. Kon bu doon boroomam santeew ko wooteem bii mu yem ci jalooreem jooju ñu toppe ko ko. Waaye bu ci tegee ni Yàlla nag inna Laaha lan la def, mu ni xad ja'ala ruuhu Muhammadin fii jismi, lu mat nag Yàlla la soob mu jël ruuhu Muhammad def ko ci sama yaram. Te yemu ci nag wa ja'alani daa'iyan ilayhi.
Amul foofu.
Dëgg la. Ñuy borom yi ngëm ña nga fa gis ñëpp ñu nekk fa ak ñi toog ci kër yi, benn pas-pas rek la ñu yóbbaale. Ku ci nekk sa ngëm-ngëm ak sa ngëm-ngëmu ka nga yaakaar moom nga yóbbu di ko défendre, ba tax la ngay suural kenn, puisque ngëm-ngëm dafa foor ci boroomam. Kay way dafa am ngëm-ngëmam, ka muy way dafa yaakaar ni moom it borom ngëm-ngëm la. Ñoom ñëpp ay ngëm-ngëm la. Gaa waykat bi am na ngëm-ngëmam, ka mu yaakaar muy sëriñam wala muy wàlluyam am na ngëm-ngëm. Waaye suñuy ngëm-ngëm yëpp ñu ne bul ko boolee nag, bu ñu ko boolee nag am na fu mu teere nag. Ngëm-ngëm yëpp bu ñu ko dencee nag am na fu mu yem, am na fu mu yem, am na fu mu yem. Jantub diine yaatim gaa ñu gëm ña.
Waaw waaw.
Kan moo ci mucc? Ngëm-ngëm rek la. Jantub diine kan moo mën a yéeg ba raw fa jant ba ne? Lu picc naaw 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 sax naaw xalaatul sa altitude tollu ca jant ba. Limaa mooy jant bi, kenn mënul naaw ba yem fa mu yem. Te moo tiim ñëpp, moo leen tiim ci kawe, moo leen tiim ci gëm. Moo tax Libaas ne ni ko jantub diine, ñu ne ah, mu ne ko yaa tiim gaa ñu gëm ña. Ngëm-ngëm goo yem, sa ngëm-ngëm yemul ak bu Seydina Limaamu. Xam nga lu xew, nañu nangu rek, ku mar da nga naan ci géej ndax leer yaa ngi baax.
Moo tax Limaam mooy géej, sëriñ
Sey teen du caaxaan, gëmal li ma gëm ma jàlle la yaa sa mbootaan. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Sa gëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Suñu bëggee bàkk suñu mbër, am na lu ñu mën a waxal Limaamu lu dul jeex. Baye Mokhtar Lo ne nag li nga def ci muxtisaat moo ëpp pepp suuf. Baye Mokhtar Lo moo ko wax ca Busra muy bii na li nga def ci muxtisaat, ñu ne Limaam, ñu ne ah, mu ni moo ëpp pepp suuf. Voilà, ëpp duusi géej. Pexey tubaab yëpp, pexey tubaab yëpp moo doon sunu sang bi ñu sànki ko. Waaw wala déet, sama baay yëpp moo doon ñu sànki sang bi. Est-ce que comprendre nga baa ñu bëgg wax? Waaye la mu waxoon mooy wax ju wér ju sax. Xam nga mooy ban baat? Noonu Yàlla yii muy tubaab yii, ñu ne am muy ñoom ñooñu lu ñu créé bind ko antanu ma man Limaamu ndawal Yàlla fii. Mag ñi jooy jooy ni ko tey tey ñu ñàkk Limaamu ma ngay dem. Mu ni déedéet, dégluwaatal baat ba muy wax pour wan ni Yàlla ko yónni. Ku ñemewul loolu doo wax loolu. Lan la ñu ni que ñoo ngi nii di préparer bateau yi pour yóbbu leen ci gaal yi pour leen sànke la. Mu ni sànke, mu ne ah, mu ni mag ñi taxaw leen, bu ngeen demee ba seen bët tegootul ci maalu gaal gi ngeen xam ne Yàlla yónni. Jamono yooyu am de. Su ngeen demee ñoom tubaab yi sànki ma la ñu bëgg, waaw d'accord, yéen a ngi tiit, dalal leen seen xel. Tubaab yi ñu ngi wóolu seen i bato, baax na, nañu taal te dem. Waaye yéen daal li ma leen di wax mooy ndem dama woote ñu weddi, bu leen demee ba seen bët tegootul ci maalu gaal gi ngeen xam ne Yàlla weddi.
Dëgg la, dëgg la. Wallaahi loolu la wax. Sey Mamadou Gaye.
Ba gaal gi rëñee ca biir la nu gëm jalooreem. Téléphone amul, télégramme amul. Ñu bind réew yëpp ñu leen teeru leen Congo, Belgique, wir wir préparé leen, jàpp nañu ponkal mi nga xamante ni nag wax dëgg Yàlla nag moo nu tere woon nelaw, mi ngi ñëw. Tubaab yi nee nañ mi ngi ñëw. Limaamu ni bu teen demee ba seen bët tegootul ci maalu gaal gi, ngeen xam ni Yàlla yónniwu. Am na loo xamante ni looy bari doole doole doole, bu Yàlla farul ak yow doo dem. Te am na loo xamante ni bu ñu fa tolloo loola Yàlla lay dégg ndigalam. Gaal gi ndigalu Yàlla la doon déglu bu Limaamu, te Yàlla Limaamu ne nekk bul buuse. Ñoom tubaab yi ñun dañuy buuse. Yëgoon ni Ibrahima keroog ba muy rey doom ja, jox paaka ndigal ni ndigal reyal xale bi. Pa nit paaka dafa jooyal Ibrahima bañ ni kee mu ne amu ni que li nga wax du ma ko def. Mu ni ko lu tax li ma la wax ni rendil xale bi doo ko def? Mu ne ko paaka bi ni ko dama nekk ci ñaari ndigal. Yow mii di Xalil, ñu tudde la Ibrahima Xalil, danga ma jox ndigal ni naa rendi, waaye kii sa borom di sama borom di borom paaka bi nga xamante ni moo yor sekkareeg rey di jëlil, nee na ma bu ma rey de, te li mu wax lay def. Paaka bu demee ba mënatul dagg put ak put doomu aadama ni mu oyofee, te boo ko tegee ci ëpp garab mu dog ko, boobu xam nga ni am na leneen lu ci dugg. Ma nga ca wax, ma nga ca wax, mujjul fen.
Ba gaal ga rëñee ca biir lanu gëm jalooreem ba Congo Belgique ñoo ko dégg.
Bàyyi ba gaal ga rëñee ca biir lañu gëm jalooreem ba Congo Belgique wiir wiir ñoo ko dëggal.
Ba Congo Belgique wiir wiir ñoo koy dëggalee. Ba Congo Belgique wiir wiir ñoo koy dëggalee.
Moo tax ñu war a tey ci lii. Limaamu buñ ko défendre ci ay sikkar rek, défendre ko ci jàngaleem rek, ku Yàlla baaxee sa xol su ne leeru sikkar yi ñuy yëkkati ñun Abdoulaye ak jàngaleeg Limaamu gii dina bëtt sa xol ba nga xam Limaamu du kenn ku ñuy dendale kan. Lii rek la ñu bëggoon mu dañ, lii rek la ñu bëggoon mu jeex. Ñu ngi naan wirda ak sikkar dana fay ca saw ba. Lii rek mu doon seen yitte. Nu mu jeexe?
Nga naan wirda ak sikkar dana fay ca saw ba.
Limaamu ne woon na leen seen gaal yi du ma yóbbu, ah manu ci man dara de. Xam nga lu nu mujj indi beneen gaal gu Limaamu jox ndigal mu ànd ak moom. Mu ni Limaamu woon te ma nga war gaal di.
Bàyyi Limaamu te ma nga war gaal di ñëw. Limaamu te ma nga war gaal di ñëw.
Muy sunu sang nag bu dalal sunu xel, bu dalal sunu xel nag, bu dalal sunu xel. Yonent bi bi mu ñëw, lu mu indiwaale ba mu defee Isra ak Mi'raaj? Julli. Dafa ne indi naa ñaari sërite, ñaari sërite. Ku dul Muhammad doo dégg ñu ni rañaanaat na ku dul Seydina Limaamu. Limaamu ne fa yónneen tabaasum dàllam waa borom moo ñëwaat sol
peer ba toppaat sa tànkam ba.
Limaamu ne fa yónneen dama summi dàllam waa borom moo ñëwaat sol peer wa toppaat sa tànkam ba.
Dëgg la, dëgg la. Limaamu ne fa yónneen daba summi dàllam waa Borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat
Àndal ak moom.
sa tànkam ba.
Limaamu ne fa yónneen dama summi dàllam waa borom moo ñëwaat sol peer wa toppaat sa tànkam
Ba mu ñëwee rañaani ba ñëw, ba mu rañaanee ba ñëw, kenn delluwaatu fa ku dul moom. Waaye ñun suñu neexee ñu ne rañaan ma kenn rek la woon, Muhammad ba muy weex. Limaam woon rek la waat ci mujjug jamono ba muy ñuul. Lu ne nit dina la ko wax nag ba mu des ba ma rañaanee. Subhaanallazi asra, mi ngi ko def bi abdihi, mi ngi ko def laylan, mi ngi jóge min al masjidil harami jëm ilal masjidil aqsa lazi barakna hawlahu. Yàlla lu ci jubluwoon mu ni dara, dara, dara lu dul li nuriyahu min ayatina.
Rek la ci jublu bi yonent bi ñëw raan dafa indiwaale ñaari sërite yu neex muy julli. Ñu ni julli rek, mu ni déedéet. Am nag musuwaar bu rëy goo xamante ni Jibril da ko dogale ni ko sa borom nee na yaa ngi wàcc wàllu julli, waaye musuwaar gii mu ne mu ni ko ëpp na àdduna 100 yoon. Mu ne mu ni ko képp ku bokk ci sa xeet bi mën na wax benn laa ilaha illallah, laa ilaha illallah boobu dinañ ko la ko takkal ci musuwaar bi, muy takk musuwaaram. Bis bu naaj bi tàngee dinañ ko firi tàllal ko, ku ci laa ilaha illallah am nekkoon rek na nga xamante ni sa war a say xataroo yow jëm ci gaay yow moomu bokkuloo ci. Mu dalal xelam. Ñoom dañoo gën a gëm Muhammad ma kon kay yonent bi mu ñëw indiwaale na xel mu dal. Am de indiwaale na xel mu dal, waaye wayu Libaas Ñaŋ dafa jaral dégg pour nga xam kan muy Seydina Limaamu. Déglul kaneen rañaanatu fi ku dul moom. Te gis nga la moo tax nga xamante ni Limaamu ñeme na la mu doon, mooy dafa ni démb guddi la woon tuumaa nga ca, waaye tey bëccëg la tuuma amu ca.